حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur seen télévision As-Samadiyya TV, ci altine ji 9 fan ci weeru février atum 2026, li ko tàmbalee ci 21h, dinañ am mbégte ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Diiwaanul Muridin. Mbokk yi, Diiwaanul Muridin war a waxtaane sunu sang bu tedd ba di Soxna Faty Dia Mbacke bint Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Mbacke Khadim Rasoul. Loola waral mbokk yi, ab délégation bu takku war a tukkee ci xalifa bi di Serigne Talla Mbacke moom Serigne Mamour Mbacke Pakala. Waaye itam mbokk yi, Koso Sey mi nga xam ne moo koy modéré war ci dalal boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne danañu yaatal lool ci dund ak jaar-jaaru sunu sang bu tedd boobu di Soxna Faty Dia Mbacke bint Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Mbacke Khadim Rasoul. Ku ci mel ni ki Serigne Mamour Mbacke xam sa diine, Serigne Saliou Mbacke, waaye itam Serigne Abo Mbacke Bachir, naka noonu Serigne Gana Messere Mokhtar. Kon nag mbokk yi, jotaay baa ngoog, altine ji lay doon, 9 fan ci weeru février atum 2026, ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke Cheikh Souhaïbou Mbacke ci Aynu Rahmati, en direct As-Samadiyya TV, As-Samadiyya FM, fréquence bi di 102.9 ak mboolem suñu banqaas, bu ko kenn wute.
من بفاتح الغيب يفتيني وأرتجي منه.